Borom xam-xam bi mu tasel mu ngi tudd Oustaz Djibril Diaw.
Foofu sax la ñuy dem, Pape. Thiès laay dem, jàmm gën seeti ko, dellu siwaat.
Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Daar ji dey, man de ba ma commencé jàngale ci daara, fa tabarakallahu, ah, yàgg na lool. Maanaam mën naa ne depuis 2003 ba léegi, tabarakallahu, ci jàng ak jàngale ci laa nekk, parce que nekkuma di jàngale rek, mais fu mu toll nii ci jàng laa nekk. Léegi jàng ak jàngale bi maa ngi ko tàmbalee depuis 2003 ak léegi. Fa tabarakallahu, ci lañ sant sanc daara ji, fa tabarakallahu, di jàng di jàngale. Li may wax ñi ànd ak laago ñu mel ni man, fa tabarakallahu, ñi gëm seen bopp, xam ne ñoom ci société bi lañ nekk. Fa tabarakallahu, comme ni ma ko waxee woon benn journaliste rek bu njëkk, koo xamante ne da nga amee woon, maanaam nga nekk albinos, ak say waajur dañ la daan làq wala ngay dem di làqatu, mu mel ni yow mi bokkuloo ci société bi. Fa tabarakallahu, léegi man mi, ah, ku ma gis léegi, ni may jàngale, xale yi wër ma, parce que bu njëkk ba ñu nekkee xale, tabaarakallaahu, fu ñu romb rek xale yi dañu daan yuuxoo wala dañuy daw. Fa tabaarakallaahu, léegi nag gëm gi ma gëm sama bopp, tabaarakallaahu, nekk di jàng ba Yàlla dogal, fa tabaarakallaahu, ma yore daara di jàngale, xale yi di ñëw di jàng si. Fa tabaarakallaahu, loolu lu am solo la. Kon daal li may wax ñi nga xamante ne dañoo yor laago, maanaam ñoom ñoo war a njëkk a dindi complexe bi ci ñoom. Laago moom, li ñuy wax ne laago moom ci xel la rek, cër la boo xamante ne Yàlla moom moo la ko xañ. Parce que boo dee xool man mi wuute ma ak ñoom lenn, xëy na ñoom lu ñu ñuul rek, man ma xees. Jafe-jafe yi daal moom du dara daal lu dul xanaa bërëb bi ñu nekk rek, parce que boo xoolee daara ji ñu nekk nii, tabaarakallaahu, bassan yi, tabaarakallaahu, ak peinture bi, te aussi tamit daara ji war nañoo yëkkatiwaat ci kaw. Waaw, war nañoo yëkkatiwaat ci kaw. Fu mu toll nii dañ koo raax rek. Kon li fi des, yow yaa ko gisal sa bopp, kon gisal nga ko sa bopp. Li ci des, tabaarakallaahu, bëri na lool. Woor leen ndax ngeen wér. Fa tabaarakallaahu, kon dinañ ci jëlee wér.
Mu ngoog, ñu doon déglu ay kàddu yu gàtt rek ci ki nga xamante ni moo di Oustaz Djibril Diaw. Yaa ngi ko fekkoon dëkk bu ñu naan jàmm gën ca Thiès.
Dëgg la, Baye Cheikh. Mu nekk koo xamante ne nii gis ngeen ko, puune la, waaye tamit jàng na alxuraan, jaar fi mu war a jaar. Depuis 2003 mi ngi jàngale li nga xamante ni mooy diine ji di alxuraan, yore ay xale yoo xamante ne dañuy ñëw. Comme ni ma ko junjee woon sànq bi may doog a nuyoo, am na ñoo xamante ne nii tey jii bu ñu nekkee gone, bu ñu séenee ku am beneen melokaan, maanaam nga yore beneen teint bu bokkul ak bi ñu yore, ñu leen di wax ay puune, dañuy daw. Donc tey bu ñu demee ba nga xamante ne tey jii moom décomplexé na, jàpp fullaam, dépassé lépp loo xamante ni tey jii nit ñi ñaa ngi ko doon xoole wala dara, parce que fii Sénégal doon nañ ko junj léegi ci biir waxtaan, li ngi nekk ci sa bopp, nit ñi ñoo koy def ci yow, ñoo lay daw ba nga defee ni yow am na lu nekk ci yow, nga koy ngay mujjee di daw nit ñi. Donc loolu boo nekkee xale la lay commencé. Xale yi, seen waajur yi ñoo leen di war di wone, ñoo leen di war di dugal biir école ñu jàng, won leen ni leen lii nga xamante ne moo leen dal du loo xamante ne ni feebar la wala mu nekk loo xamante ne dafa war a tax nga toog sa kër. Soo waree jàng da nga war a jàng, soo waree liggéey da nga war a liggéey. Wa ñiy tàllal loxo neexu leen, bis bu nekk ñu wax ko, mais dañuy dem ba nga xamante ne loolu moo fii sës. Wax nañ ko léegi te gis nañ ko également. Gis nga Thiès, waa UNAS du ñu jàng ba yore seen ay diplôme, nekk ay jeunes, nekk ñoo xamante ne seen liggéey, seen jàng dafa metti, parce que braille la ñuy def di bind, mën a nekk nag ci fépp foo xamante ne dañ lañ fay soxlawee. Ñuy gis ni ba léegi mënuñu am fenn fu ñu dugg pour liggéey. Ñooñu tey ji bu ñu demee ba sonn, war nañoo am soxna, war nañoo am kër. Lu ñu def mooy taxaw ci mbedd mi, mujjee di tàllal loxo, te loolu neexu leen. Donc daal tey li nga xamante ni moom la ñuy lancé mooy appel bi, di wax rek ni ñi nga xamante ni seen ay cër dañoo manqué, waaye ñi nga xamante ni également seen i teint dafa nuroowul ak suñu bos, parce que Mouhamed jëloon nañ ko fi un jour, mu ne Yàlla daf ko sant, dafa sant Yàlla bi mu demee ba tey ji ku ñaar ñu ñuul jur ko, moom mu juddu du weex. Xam nga loolu mbiru Yàlla la. Donc tey ji nañ ko nangu, nañ leen ko nangul, te lépp loo xamante ne war nañ leen ko jox muy liggéey.
Salif Keita Woy na ko.
Woy na ko, woy na ko. Salif Keita woy na ko. Te ñi nga xamante ni également dal na leen fii Sénégal, gis ngeen ni dañ leen stigmatiser ba nga xamante ni.
Je suis un noir mais ma peau est blanche et c'est ça la différence.
C'est ça la différence, loolu mooy différence bi. Te tey jii boo demee, xale yi nga xamante ne dañuy doog a kii, seen déjà seen nekkin neexul, parce que Sénégal déjà dafa tàng. Da ngay gis ni dañuy am problème mu peau, dañuy am problème mu picc, ay seen yaram yi day def lu nekk. Donc ñu ngi wut ay crème, lu nekk ñu ngi ci dem, ay lunettes solaires, loolu yëpp ñu ngi koy jéem a def ngir mën a dund. Donc buñ ci boole di leen stigmatiser également, day nekk leneen. Du ñu mën a liggéey, du ñu mën a jàngi, du ñu mën a yore kër, du ñu mën a nekk ci bureau. Loolu tamit beneen wax la. Donc may lancer appel rek, bis bu nekk ñu wax ko ci li nga xamante ne mooy suñu rubrique bi. Ñu ngi ñuy dégg nag, Baye Cheikh, parce que gis nañ ni yu bëri mi ngi commencé changer biir Sénégal, te tey ji lii firnde la. Donc ñu amoon mbégte trop demoon Thiès fekki ko fa, di gërëm nag, di sant bu baax ki nga xamante ne mooy professeur Massamba, ndaxte bis bu nekk ma wax ko, day jouer lu bëri ci li nga xamante ne mooy rubrique bi, ak ñeneen ak ñeneen, sama collègue yi, ku ci nekk boo gisee kenn da nga naan ma kaay ñëwal jël ko. Kon yal na Yàlla def dégg ba topp li nga xamante ne ñu ngi koy wax di ko wane bis bu nekk.
Toccumikaay yi ñuy faral di soxla ak naaj bi fii ci Sénégal, ku ci am loo mën a dimbalee ab albinos rek nga jox ko ko.
Nga jox ko ko. Gis nga Makayta da ciy jouer, Makayta da ciy def association bi, dañuy indi ay lunettes, dañuy indi ay crème solaire.
am na ñu ko mënul.
Mais xam nga loo xamante ne dañ koy soxla rek fii Sénégal, loo ci andi di doy, Baye Cheikh, parce que xale yi mu da ngay gis famille boo xamante ne ñëpp dañuy ñuul, ñaari xale yi daal di nekk albinos, te ñoom ñooy bokk ndey ak baay. Ku mun rek nga def. Surtout nag ni nga ko waxee léegi, période du social la ñu toll, période du partage. Ku nekk rek na nga ko xool ci sa bopp te xam ni mun na dal ku nekk, mun na dal ku nekk, te ku nekk boo demee sax am nga ci mbokk, parce que du loo xamante ne da nga koy yow yaa koy def sa bopp. C'est chaque jour Makayta expliqué ko, ay gènes la yoo xamante ne ñaari nit yu ñuul mën nañ la jur, nga juddu nekk albinos. Donc nañ leen jàppale bu baax, jàppale ñi dund ak laago.
Et puis professeur Djibi Diakhaté, laata docteur Massamba Gueye, je vais dire docteur mais professeur.